Ce qui se passe à Dakar, gis nañ ne que quand même weeru koor su jotee dañ koy ormal, dañuy ormal weer bi. Yu bëri day tëj boîte yeeg yooyu. Néanmoins, comme ni mu ko waxee, am na yu ci ubbi, am na ñoo xamante ne ñu ngi continuer, ñu baal ñu toujours di ci rue yi di jaay seen bopp, suñ ko mënee rafetalee noonu. Donc ban jàngat nga ci am ak naka lañ koy, naka nga amee perception wu loolu?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, nu ab jullit di jaaye boppam d'abord ça pose problème. Waaye weer wu sell ni weeru koor, nit mën cee taxaw ci mbedd, taxaw naan day jaay boppam ak am kuy jënd, parce que kuy jaay daa am kuy jënd. Loolu daal man lu may yëm la man. Maanaam nan la nit mën a ñemee quoi, c'est-à-dire xam nga ñun Yàlla dañoo mooñaale ñu koy tooñ di ko jéggulu. Waaye nag dafa am coow ay tooñ yoo xam ne moom défier Yàlla dëgg la moom. Moom boobu dafa garaaw de. Maanaam man damaa jàpp ni dëng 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 war naa mën a muñ weeru koor.
Waaw.
Weeru koor wi nga weeru njëggale la. Nga xam ne yow loo ci jaamu Yàlla mu ful ko. Weeru promotion waaw. Ngay mën a taxaw ci biir weeru koor ñu naan yow yaa nga cay xalaata def lu mel noonu.
Mais
Jëngal la lépp. Waaw, mu wóor la ne xam nga bu ñu ko xasee jëng comme ni ngeen ko waxee yéen. Mais wax dëgg Yàlla kon léegi parce que fële sax mën nañoo ne seytaane la cay pousse, mais kii comme jëng nañ ko mooy téye nañ ko moom mënatu la def dara. Kon ça veut dire que yow sa bakkan rek nga dese mooy yaay def lu la neex.
Non, mais ñi fi ñu bëri ñi nekk fii nii duñu ay sénégalais.
Kon day man jàpp naa ne ñii moom wax dëgg Yàlla warees na leen a ñaanal wax dëgg Yàlla ñu dellu ginnaaw.
Ñi duñu ay sénégalais ñu ci bëri.
Mais daam lim bi wàññeeku na par rapport ak li fa daan nekk
Lim bi wàññeeku
Dama ne la même bu
te ñu ngi wax ne ñu bari.
na wala.
dee kenn lu garaaw a garaaw a garaaw la.
Waaw.
Maintenant comme ni ko sunu sang yi di waxee, ñun danoo jàpp ni wax dëgg Yàlla weeru koor yi dañ cee war a profité, c'est vrai. Mais tamit ñoom boroom xam-xam yi ñooy wax ni boo ci jógee tamit dellu ca la nga nekkoon, kon day mel ne la nga nekkoon dëgguwul ci yow. Parce que koor gi dafa ñëw pour faute, n'est-ce pas? Dafa ñëw pour faute jikko yu bon yi. Voilà.
Siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum. Mais Yàlla biñ ko laajee lu tax, dafa ne laallakum, xëy na bu ngeen wooree koor gi ba koor gi jeex, laallakum, yow mi nga xamante ni bëccëgu koor da nga daan tux, koor ñëw ba tere laa tux, laallakum, yow mi daan jaay sa bopp ba koor di jeex, xëy na bu koor jeexee muñ bi nga muñoon, laallakum, yow mi nga xam ni da nga daan dugg lu sa yoon nekkul, buñ la waxee nga ni nañu bàyyi ba ndogu ba pare doog koo waxtaane, xëy na laallakum, yow mi nga xamante ni bëccëgu koor daawoo def lu baax, xëy na laallakum, boo ci génnee tattaquuna, di nga ragal Yàlla. Waaye jouru korité, lendemain korité, après lendemain korité, la nga ci jëf moo lay won ni la nga def ca koor ga baaxul. Cin bu naree neex
Voilà. Bu baxee xeeñ.
Bu baaxee xeeñ.
ñu dem.
Avant nag ci tëj saison ba nag,
Kon nag jàpp naa ne daal soxna nen ne
Ah
ci tëj saison bi nag foofu tamit yu garaaw ñoo fay xew de.
waaw, mooy wan ni Yàlla yaa ngi may def loolu ma mënul. Balaa nga ma koy def loo ma ci dugg, dinaa def sama manin ba noppi. Boo ma def loolu li nga ma sant, bu ma génnoo dellu ci sama manin. Yàlla ne la kon sa koor nanguwul.
mais bii moom bu garaaw la moom. Soxna nen ne bii moom bu garaaw la moom. C'est-à-dire maanaam xeetu mbon yëpp moom jàpp naa ne boobu moo ci gën a garaaw. Maanaam taxaw ci mbedd yi di jaay sa bopp ci biir weeru koor.
Am ñuy jënd.
Am ñuy jënd.
Xam nga waxuma la koor de daam, xam nga lu muy def daam?
Ah, loolu doy waar la.
Daam, xam nga lu muy njëkk a def ci jaay sa bopp ci jigéen?
Waaw.
Dina lëndëmal sa ay bët, dina yàq sa yaram ak sa forme.
Way
Balaa ngay jëm mag dina fexe ba wàññi sa xel, te dina la toroxloo balaa ngay dugg sa 45 ans koorom bu mu yërëm la. Kon yow laa doon seet, mun la soxlaatuma la.
Mais kii jënd nag, kii jënd nag.
Kiy jënd nag.
Ñoo yem rek. Kama tuddee nu tuddaan, bu jigéen ñi jaayuloon góor ñi duñ jënd. Moo tax ba Yàllay wax njaaloo njëkkewul góor, jigéen la njëkkee, parce que dafa xam ni góor ak jigéen daam, góor ak jigéen bu ñu tëjoo ci néeg, jigéen ñi góor yooxo, buñ génne dañaan ko tàppet bi nga doon yow tëjoog jigéen di yooxo.
waaw loolu. Way
Mais góor ak jigéen bu ñu tëjoo, jigéen yooxo, dañ ñaan ko góor ki da ngaa ñàkk jom, demal nga liggéeyi, looy tëju heure bi. Moo tax Yàlla wax ne wa azaniyatu wa zani, njaalookat bu jigéen doo koy wax njaalookat bu góor, parce que xam na ne jigéen moo ci ëpp force góor.
La de.
Doo dégg mukk ñu ni góor du rëbb sooy, déedéet, neen ne jigéen du rëbb.
Sooy.
Kon mbir yaa nga ca jigéen ña.
Mais Mouhamed, xanaa rek sunu borom mën na lu ne.
jërëjëf.
Maanaam Yàlla sunu borom mën na lu nekk. Te it sunu borom mën naa soppi nit. Mën na nit nekk ci loo xamante ne safaan wala nga xëy gis ko mu baax. Ñu ñaanal leen rek ci weeru koor gi. Am na ñoo xamante ne ñi ngi koy def peut-être ak ay raisons yoo xamante ne même si terewul sunu borom da koo tere, mais ak ay raisons yoo xamante ne excusez wu leen, mais ñaanal leen sunu borom génne leen ci. Bu
Ci lu bon.
Soppi leen.
fekkee ne am am wala dund moo tax ñu du ko def, mu jox leen loo xamante ne du ñu def loolu. Donc ci weeru koor bi nañu leen ñaanal bu baax a baax a baax, sunu borom soppi leen, parce que ñun ñëpp dañuy juum, dañuy tooñ
Surtout. Surtout.
Ñëppay juum effectivement.
Yàlla, et que mu si xiir ñu ci siraatal mustaqima.
Gis nañ góor fekk jigéen ci tali takk ko defar ko. Donc weesuwul. Parce que ñoom ñëpp ku si nekk am na raison bi tax nga koy def. Xanaa ñu ñaan Yàlla rek mu génne leen ci
Ne jigéen ju bon,
Ñu
loolu.
pour ñu daaneel, jigéen ju bon loo ko jëndee jar na ko.
bañ leen ñu bañ ñu.
Jigéen ju baax kenn amul njëgam. Loolu la mag ñi di wax.
Dëgg la de.
C'est important.
Dëgg la. Li ma dogal sama statut démb, comme ni nga ko waxee rek,
Sa rubrique bi neex na.
Dëgg la de.
macha Allah, jigéen ji bon vraiment benn jigéen bonul. Dañuy wax que ni jigéen boo jël defar ko mu nekk yaayu ëllëg, mu nekk kenn ëllëg incha Allah. Kon te dañ leen di ñaanal rek comme ni ko sama yaay ji waxee, Nanet wax ko, ñu ñaanal leen rek Yàlla génne leen ci ñu jublu ci lépp lu baax, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen GP. Merci Néné.
Di la jaajëfal bu baax a baax Marina.
Merci beaucoup, di la jaajëfal.
Sañse bi rafet na, xam naa nga wax ñu ku la sañsel laata ñuy jàll ci leneen.
Waaw, Nawel Prestige moo fi jaar, Jaja Jaara Jaara Cruz, madame Sall. Moom mooy borom Nawel Prestige, vraiment moo def yu baax yi. Te xam naa yéen ñëpp incha Allah di ngeen dem mu defaral leen ci. Waaye nag sañse bi Babacar Sow laa ko tuddee, ah sama xarit bi, sama caméraman bi, moom laa tuddee lépp ak Bakary Banora.
Très bien, di la jaajëfal bu baax a baax. Xam naa di la retrouver également ci yeneen rubrique, di la remercier.
Merci Nafi, incha Allah.
Peut-être delluwaat ci Momo, ah moom itamit mu ñëw ak ñun ci xéewal yi.
Adja Nene. Loolu moom dama ciy sawar.
Moom de ñu ngi koy taggal maamam ci Sen TV l'officiel.
Sama question bi sax
Nga ni ma.
C'est que nag gaañi nag danoo mel ni ay
ku ko trouvé sax ma may la
Ah ah oui.
njaayeen la. Danoo yii gars yi kay bu ñu leen diggee xaalis.
question bi.
Mais est-ce que mën nañu tagg bi? Est-ce que mën nañu tagg bi?
Ah, ñi daal ñu ngi lay bàkk rek de.
Mais sama question bi boole ko ci ku ko trouvé ma teral.
Xaw ma nag yow yaa tax wala li nga téye tax.
Waaw, xam nga nag man xaritu sénégalais yi laa man. Maak sénégalais yi dañu bëggante et puis c'est une très longue histoire tamit. Moo tax toujours plaisir la may partager ak ñoom yu mel nii xéwal yi. Mais dafa am laaj booy bëgg laaj sénégalais yi tamit.
Waaw, nee na laaj boobu ku ko trouvé fa laa jëm ci kanam. Yonent bi kañ la xamante ak Aboubacar Saddeex? Yonent bi kañ la xamante ak Aboubacar? Xam nga Aboubacar muy premier xalifaam.
Ah, moo ko wane la de.
Nee naa internet bi na ñëpp daw, Facebook bi na ñëpp daw, ku ko trouvé moomoo amel nañ ko neexal. Fa laa jëm après.
Waxa
Ayca.
Jeex na tàkk.
xanaa boobu nag, xanaa 200 000 gros lot ngay joxe ku ko trouvé.
Non, boobu moom goroloo laay joxe.
Ah.
Ku ko trouvé moom gros lot ngay joxe nag.
Moo ko ëpp loo partagé faw ma neexal ko.
Man loolu nen ne jàngoon naa ko histoire.
Daam ma daam te ma ko laaj daam wala ma bàyyi.
Déet, bul dugg ci loolu.
Mais daal man dama ko jàngoon histoire du droit.
Ah.
Xanaa damay dem xoolaat rek Google sama xarit.
Fi mu toll nii kay may naa ñëpp ñu dugg ba émission bi jeex.
Mooy Arabie Saoudite.
Nee na ba émission bi jeex moomoo ku ko ci trouvé moom xam naa ni sa 200 war naa mën a taxaw.
Nga ni ma.
Bés bi Aboubacar xamante ak yonent bi, ñaataat la ci yonent bi am, ñaataat la ci Aboubacar am.
Ah.
En tout cas ñoom ñi ngi lay laaj bu baax a baax tamit ci sunu page Facebook bi.
Ndeysaan,
Nee nañu GP neex na lool parce que gars yi dañ ciy jëlee enseignement. Ci kaw enseignement dañ ciy jëlee musique religieuse.
ndeysaan.
Ci kaw musique religieuse yi tamit dañ ciy jëlee xéwal gi. Moo tax sànq ci sama ndorteel ma ni émission bi mooy tout en un. Dañuy boole lépp rek jëmle ko ci plateau GP pour téléspectateurs yi mën di bég à chaque fois. Waxtaan wi neexoon na léegi ak Dame Mbodj. Ku ne gis na yi nga xamante ni mi ngi ko doon défendre. Waa ji mi ngi naan Dame Mbodj, l'honorable Dame Mbodj, toujours toujours au service des Sénégalais. Paix sur vous. Ñoom ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax waa Facebook l'officiel. Ñi ngi kontaan tamit ci ah ne tey moom sa sañse bay ngi def buzz de.
Déedéet kay.
Vert bi waaw.
Kon de ku gën a partagé ci réseaux sociaux yi ma summi jox ko ko.
Ah oui.
Nee nañu bii menthe bi la wala vert glace bi la wala vert d'eau bi la wala di tax wala di tax bi la.
Ci xewal bi lay bokk. Man gis naa ci rose daal ak vert Sénégal. Waaye dafa mel di tax la gën a jege.
Di tax la gën a jege de. Et puis di tax sax dafa baax ci koor tamit de.
Te dama ko bëgg.
Surtout buñ ko joué.
Plaisir a ngi noonu.
Ayca, donc mi ngi noonu, ñi kontaan bu baax a baax ci internautes yi ñi nga xamee ni ñoom ñi ngi ñuy suivre actuellement ci sunu page Facebook. Réaction yaa ngi bëri. Kontaan nañu bu baax a baax ci ni ngeen taamoo la chaîne leader Sen TV. Mbégte la, xaalis baa ngi nii, xéwal gaa ngi nii. Donc fii ba émission bi di jeex dinañu ko partager ak yéen. Facebook laa ne mun naa jóge Facebook itamit dem YouTube ci suñu page YouTube bi muy D-Média. Foofu tamit gars yi ñuy teewlu bu baax a baax a baax. Actuellement ñi ngi toll ci lu toll presque 10 000 spectateurs yi nga xamee ni ah.
Te dafa mel ni am nañ ku nekk ci ligne bi sax. Ma ne te dafa mel ni waa.
Allo
Ayca, ñoom itamit ci la ñu bokk, ñi toog seen ay kër jàkkaarloog seen ay télé ci ngeen bokk itamit.
Mohamed.
Allo,
Allo Mohamed, naa def?
noo def soxna si, baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi ci jàmm, yàgg naa ci ligne bi.
Yàgg nga ci ligne bi de, waaye jeex na, yaa ngi nii ci biir GP nag léegi.
Waaw, ça va, namm naa leen.
Ñoo la raw bu baax a baax a baax.
Seen émission bi am na solo.
Noo gisee waxtaan beeg Dame Mbodj?
Waaw, neex na de. Daam moom sama fa.
Ah, nga ni ma kon yow amoo looy layam layami daal.
Waaw. Waaw, aw ma lu may layam layam nag.
Ayca, tur bi nan la?
Ndey si.
Ah, Ndey Si.
Ndey si. Waaw.
Ndey Si si Saawande.
Waaw.
Ndey, fooy wootee?
Maa ngi woote golf.
Golf. Ah, yow sori woo ma dara di.
Waaw. Waaw.
Xam nga man nag, man sam papa ngi dëkk golf.
Waa, dëgg la.
Yow fan nga dëkkee ci golf? Comme ça ma ñëw ndogu si sax wala ma ñëw.
Man ci côté cité Aliou Sow bi.
Ah, kon nag Nech nga gën a jege moom.
Waaw.
Nech nga gën a jege.
Yàgg naa ci ligne bi.
Yàgg nga ci ligne bi.
Waaw.
Ndey, yow mën nañu tàmbaleeg xéwal yi ak yow de.
Ah.
Ma ni mën nañu tàmbali xéwal yi ak yow de.
Ok.
Waaw.
Na la jox numéro téléphone am rek nga wéy.
Dégguma.
Ma ni mën nañu tàmbali xéwal yi ak yow.
Waaw.
Ñu baaxee la ci xéwal yi. 5000 laa bëgg tàmbalee, 25 000.
Waaw.
Baa doy na la?
Ah.
Ma ni baa doy na la?
Dégguma.
Ma ni 25 000 yi baa doy na la?
Waaw, dina ma neex.
Dina la neex.
Waaw.
Baa di nga ci joxe suukaru koor?
Waaw.
Bu baax.
Waaw.
Ayca ndey si, léegi yow dag ñuy jox sa numéro téléphone.
77.
77.
349.
300.
49.
349.
80 99.
80 99.
Waaw.
Ndey si Golf.
Waaw.
Ayca ndey, yow di nga jot ci sa 25 000 lu yàggul dara.
Waaw.
Ah, kontaan nañu bu baax a baax ci ni ngeen di teewloo ci Chaîne leader bi.
Mbaa am na Wave?
Am nga Wave?
Am naa Wave, waaw.
Waaw, Wave nag xam nga moom mooy réseau bi gën a gaaw actuellement et puis moins de frais également.
Waaw.
Sénégalais yëpp moom la ñu taamu jamono ji.
Dëgg la.
Mbaa am nga Wave?
Am naa Wave.
Kon dinañ la Wave sa xaalis.
Waaw.
Ayca, kontaan nañu bu baax, nuyul ñu waa Golf yëpp.
Maa leen gën a kontaan, waaw.
Ayca, bég nañu ci ndey si ni mu ko defee yéen tamit.